Al ibadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Man la professeur Lamine Guèye, di coordonner unité d'alerte et de prévention épidémiologique, maanaam kuréel googu nga xam ne mi ngi ci biir comité d'organisation màggal gi, te liggéeyam nekk fekk ak fagaru lépp luy jafe-jafe wu wér-gu-yaram, surtout feebar bu law ci biir màggal gi. Ñu ci sant nag Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, li mu taxawal kuréel googu mu nekk loo xam ne dafa lëkkaloo ak comité d'organisation màggal gi yépp, surtout nag ak commission communication ak commission santé ak action sociale. Kuréel googu nag, comme ni ko turam wi di waxe, dañuy liggéey ci biir comité d'organisation bi, liggéey ci biir màggal gi, lëkkaloog képp koo xam ne mi ngi yëngatu ci mbirum wér-gu-yaram, commencé ko ci kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci biir màggal gi di nekk ci faj mi ak fagaru bi, ak aussi structure état bi, maanaam district sanitaire beeg au niveau régional médecin chef de région yi, ñu lëkkaloog ñoom pour xool lépp li gën te mën a tax ñi màggal si mën a fagaru ci bépp xeetu feebar. Looloo ko tax a jóg. Ren nag xam nga dafa am benn xew-xew bu xew ci réew yépp, ci jamono yépp, ci mbirum wér-gu-yaram, ñu koy wax pandémie Covid bi, di mbas mi. Moo tax lu ci bari ci liggéeyu unité bi, kuréel gi, ci feek ñii di màggal si ba ñu mën a jël seeni mat-mat, seeni matu, ni ko Sëriñ Muntaxa waxe, ni ko xalif général des Mourides waxe, ba ñu màggal ci jàmm, delloog jàmm, te kenn bañ cee am ay jafe-jafe ci mbiram mbas moom. Gi ñi ciy liggéey ànd kook yeneen membre comité d'organisation yi, dañoo tëral li ñuy wax plan d'action, maanaam ay xeetu xalaat ak jëf-jëf yoo xam ne mooy tax ñii di màggal si mën a jël seeni disposition ba bu ñuy jóge seen kër rek commencé moytu feebar bi. Bu comme yeneen feebar yi wàll yépp, boo commencé waaj rek nga koy xalaat. Moo tax loolu ñuy wax mesure barrière yi, maanaam fexe ba doomu jàngoro bi du la jege fenn, waxuma laa nag fépp fu mu mën a duggee, muy bakkan, muy bët, muy gémmiñ, que yooyu du ca egg, ndax bu ca eggul rek Yàlla mën naa def feebar bi du la dugg. Xeetu fàggandiku yooyu nag, xam nga depuis 6 weer ñëpp a ngi ciy wax. Li ci am solo trop mooy solo masque bi. Gis nga ni kilifa yi Tuubaa yi di joxe sax exemple bi, sol masque bi lu ci am solo la, mais aussi nit ñi sol ko na mu gëne, maanaam mu muur gémmiñ gi, muur bakkan bi. Te it boo ko solee lu yàgg, loolu ci xeetu masque bi la dépendre, à peu près 3 heures jëm 4 heures la nga changé ko. Bu dee bu ñuy raxas, nga raxas ko, weer ko ba mu wow, bu boobaa mën nga koo solaat. Bu dee buñ mën a paase it, paase bi lu ci baax la, parce que day éliminer yeneen xeetu jàngoro yépp. Sol masque boobu nag, kuy màggal si wala nga nekk Touba, waroo xaar ba bisu màggal ga. Li gën booy waaj rek nga def ko. Li mooy sorante bi. Sorante bi am na mesure yu comité d'organisation bi jël ci côté yi nga xam ne béréb yi nga xam ne nit ñi dañ fay bari, loolu yi respecté ko am na ci solo trop. Li mooy di raxasu lu mu gën a sakkane rek, saa yoo Toogee xalaat ne jokkoonte nga ak nit ci ay say yoxo, wala boog sa yoxo yooyu laal na feneen foo xam ne nit bari woon na fa, baax na nga raxasu. Bu mën na ànd ak laal gel yi it, parce que boo mënta raxasu, gel bi am na ci solo trop. Yëfu mbas mi nag du tee xalaat yeneen xeetu feebar yépp, te loolu moom xam naa ne màggal gi personnel médical bi gis ngeen ko ni muy yokkee, daanaka koñ bu nekk boo fa demee gis fop antenne. Loolu it ñu ngi ciy liggéey pour que antenne yooyu mën a taxaw temm ba képp ku soxla mbirum faj ci leneen lu dul sax mbas mi nga mën a jot ci fajkat yooyu, ñu taxawu la ba nga mucc ci loolu wala nga li nga doon jàmbat bu ci Yàlla àndee. Ñu koy wax continuité des soins, ndaxte du mbas mi rek mooy problème mu wér-gu-yaram gi ci biir màggal gi. Am na yeneen xeetu soxla santé yoo xam ne nit ñi dañ koy am, te loolu lu jar a taxaw la. Gi unité bi nag muy kuréel googu am na représentant commission communication, am représentant commission santé ak action sociale, comité d'organisation bi boole ci it ñeneen ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci liggéey ci wér-gu-yaram, muy ay médecins, muy ay spécialistes li ñuy wax santé publique, ak ñoo xam ne it ci mbirum nu xeet wi di gise mbirum wér-gu-yaram ci la ñuy liggéey. Ñoo ñëpp nag lëkkaloo ak képp kuy faj Touba, dale ko ci gouvernement bi ba ci ñi association yeeg daara yeeg bonne volonté yëpp ñu ànd pour que kuréel gi mën a taxaw. Loolu nag ñu ciy sant ndax sëñ bi da koo taxawal, du mbirum mbas mi rek, pour que mu wéy ci màggal guy mën a tee ñëw it kuréel googu liggéey ci biir comité d'organisation bi ba mbirum wér-gu-yaram bañ a doon benn jafe-jafe ci biir màggal gi. Loolu laa leen bëggoon indil ci précision rek ci ay information ci kuréel gi. Di taxaw nag bépp laaj bu ñu war a laaj mën naa ko yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.